Cas moom saa yi seen méthode bii ñu jël nii moom baaxul, parce que boo xoolee, c'est-à-dire xam nga kii wax na ko léegi, Ndiaga wax na ko, Fofana wax na ko. Dañu commencé ci maanaam commencement wu CENTIF. Xam nga CENTIF boo gisee, bon, du lu bees ah, Macky Sall moo ko fi indi, mais c'est-à-dire ni ñu ko instrumentaliser, ni ñu instrumentaliser CENTIF ba nit ñi ragal a jël seen xaalis di ko dugal ci banque yi, wala ñuy ragal a dem retirer seen xaalis. Loolu moo jara wax, parce que tey yow 5 millions soo ko amee ci sa compte, c'est-à-dire Nafi par exemple liggéeyal naa la benn service, nga war ma fay 5 millions. Soo ma yónnee 5 millions, CENTIF dafay jot 5 millions rek laa la wax de. CENTIF dafay jot signalement. Bu jotee signalement, CENTIF mën na def rapport te yow doo ko yëg. CENTIF day def rapport am ba pare ne xaalis bi jóge na ci Nafi, dem na ci compte Momo Cissé. Momo Cissé moom kenn xamul nan lay def xaalis bi, lii louche na, amul benn justificatif, ñu jël ko jébbal par parquet financier. Da ngay xëy rek ñu convoqué la, bu ñu la convoqué jàpp la, tëj la, commencé def enquête. Lii mooy problème bi. Léegi yow su fekkonte ne CENTIF par exemple ñëw na ne Momo kat xaalis bi dugg sa compte nii, 5 millions yi jugee ci Nafi ñëw ci yow, léegi nan la demee, xaalis bi fan la jugee ak.
Traçabilité.
Traçabilité, ma indi ay pièces justificatives, problème du am. Loolu moo indi problème bi. Léegi nag nit ñi comprendre nañ ne nit ñaa ngi gagné ay marché, nit ñaa ngi liggéey, mais bu fekkente ne yaa ngi liggéey, ñu far war la fay xaalis, xaalis bi war a jaar ci banque, te bu jaaree ci banque sa kaso xaj na ci, te yow ci liggéey képp nga nekk, saa yi da ngay préférer ñu jox la xaalis bi nga dem wuti ci feneen foo ko denc kat. Ba ci maire yi nga xamante ne ñu ngi teddi teggi natt ci mbootaay, maire yi am ay natt ay 5 millions, 10 millions, c'est-à-dire bu ñu teggee natt, ñi nga xamante ne ñoom ñooy teggi pour ñu dem déposer ci ko banque tontine, pour ñu dem déposer seen xaalis bi ñu teggi natt banque, maire mbootaay bi daf koy bindal décharge boo xamante ni dañu koy, c'est signé à la gendarmerie wala à la police, ñu cacheté ko, signé ko, nga boole ko xaalis bi dem yóbbu ko banque, mu leer na yow tontine nga teggi. Loolu méttiwul. Loolu dafa, mais loolu ci réew moo xamante ni saa waay c'est non, mais dafay metti. Banque yi nag dañuy dem ba benn instant, saa waay dootuñu amati xaalis. Bu banque yi amatul xaalis, ku fa am xaalis pour nga jëli ko, c'est un problème. Bu banque yi amatul xaalis, dootuñu mën a lebal, parce que banque yi dañuy, bul fàtte ni ministre des finances dafay bind banque ne ko lebal état bu Sénégal xaalis, état bu Sénégal mu defal ko avenant, lebal état bu Sénégal xaalis, état bi après fay ko ci li nga xamante ni moom mooy échéance yële di ñëw. Mais su fekkee ne banque bi amul xaalis, nu muy lebalee état bu Sénégal? Léegi état bu fekkee ne dafay suli bukki suul bukki, leb fii fay fële, bi ki muy leb bu amul xaalis du mën a fay, banqueroute lañ jëm.
Ahmed.
Pour mbiri banque.
Am na ku ko waxoon de 2026 bii, trois premiers mois yi.
Non, dafay
dana saf lool ci Sénégalais.
Xoolal situation Ahmed.
Te janvier rek lañ
Tu prends la situation de Ahmed Ndoye par exemple. Non, c'est-à-dire yow tu fais un événement, tu termines ton événement, tu dois payer ñi nga xamante ni moom mooy li des ci événement bi. Lundi ba tey ngay daw ci xaalis. Boo demee banque ñu ne la, man en fait man loolu laa nekk di imaginer quoi, dem dugal sa carte mu rejeté ko, amul xaalis.
Ñi nga war a jox xaalis ñu la gëm.
Te carte bi boo insister, banque bi lekkal la ko
Da koy lekk. Bu ko lekkee nga amaat beneen problème.
Beneen problème, procédure.
Dala koy lekkal de, nga wéeru fa lay xaar.
Ñaata, maanaam situation bi ñaata problème lay indi après. Ñaata difficulté lay indi. C'est-à-dire waxuma la sax ci état bi, mais ci nit ñi, le Sénégalais lambda. Je viens de comprendre fan yi, maanaam bi ñu jëlee Coupe d'Afrique ba tey, c'est-à-dire yoon bi diggante Pikine ak Patte d'Oie danaan xadde, mais vif lay def léegi.
Ouais, oto yi gaare nañ leen.
Oto amatul ci dëkk bi.
Ay dëgg la, ñëpp gaari nañ.
Sànq rek loolu mu waaj doon wax, mu ne mu may xanaa dëkk bi oto daf fee amatul, ma ne ko xaalis daf fee amatul. Ku amul xaalis nooy jëndee carburant? Lii nag mooy le problème, le vrai problème du Sénégal. Xam nga ci jamonoy dialogue politique ba kii Ousmane Sonko daf ne woon Sénégal amul problème politique, problème économique la am. Loolu la waxoon. Léegi nag moom fàtte ne Sénégal amul problème justice de, problème économique la am. Problème bii nii moom rek lañ ci yaakaar, lii problème bii ñuy dund. Ousmane rek.
Li ngay wax Li ngay wax Li ngay wax ni yëpp yaa ngi li nga waxoon bu njëkk ba, loolu rek a valable ci li nga wax ni.
Ginnaaw Yàlla.
Amuñu problème mu économique, amuñu problème mu justice, amuñu problème politique, problème mu ousmanique la ñu am, moom la ñu am.
Waaw, parce que moo war a régler
Depuis 2021 ba léegi, c'est lui le problème.
Moo war a régler problème bi, moom mooy créer ay problème.
Depuis 2021 ba léegi.
Et puis des solutions rapides, parce qu'il faut dire, Mamadou, que depuis qu'on en parle, bien 2 ans, tous les jours mu am une nouvelle situation boo xamante ne nii dafay tukkee ci économie bu Sénégal di gën a dégringoler. Maintenant, des solutions peut-être très urgentes pour essayer, même bu ñu dul gaaw a gaaw remonter bi les pentes, mais pour essayer rek, ne serait-ce que ñu génn ci conjoncture bu metti bi nga xamante ne nii moom la Sénégalais di dund.
Tàmbalee de mooy dindi Ousmane.
Pour que les choses s'arrangent.
Ah oui. Il faut un bon premier ministre qui a le background, qui a carnet d'adresse bi nga xam ne moom mooy war, qui a le profil, qui a le nan laa ko mën a tuddee sax, charisme, prestance, étoffe ak carrure, moo ñu ci mën a génne. Bu dul loolu.
Pexe amul.
Oui, kat ngay indi? Ousmane et son gouvernement, ñoom ñoo yor réew mi di. Président moom mënul lu dul ut ñu baax teg leen, ñoo ñu mën a doxal. Mais comme Ousmane ak ay nitam mënuñu doxal, il faut mu dindi leen pour ut ñeneen ñoo xam te ne nii mën nañ doxal réew mi. Loolu kese la, amul leneen. Sinon moom, bu fekkee nii nañuy continuer, bu waxee lii Ousmane wax lee ci FMI, wax lële ci justice, nangam ak nangam, li ngay wax li dégringolé dégringolé woo leen de. Non, réew mi ngi gën a gasax, di gën a dugg ci suuf. Fu mu nekk nii kay moom, li ca des moom mooy kan moo ñu mën a yëpp loxo pour génnee ñu fañ nekk. Voilà lan mooy solution, parce que lu ne këtt, lu ne jonn moo koy fekk. Sénégal ci loolu ngeen toll fu mu nekk nii, question de survie la moom moo am au Sénégal. Parce que lu ko mooy réew mi moom day daanu, moom day nërmeelu moom. Léegi nag survie boobu noonu, kan mooy ban, c'est ban loxo boo xam te ne nii moo ñuy dimbali pour génn ñu ci turu boobu mooy problème.
Accepter peut-être Restructuration de la dette bi ñu doon bañ.
Et loxo boobu noonu am na fi de. Non.
Est-ce que duñ ko nanguwaale?
ay Restructuration yooyu yëpp, dama ne soo ne loxo boobu am na fi. Maintenant nag xaw man président lan mooy problème bi, ak lan lay calculer, ak lan lay tiit, lan lay ragal, wala lan lay xalaat ak lan lay sàmm. Mbirum réew de, ay sàmm keeg yooyu amu ci, ay mbirum xaritoog ay état d'âme ak ah, président de la République buy sàmm ay kóllëre rek, ay état d'âme réew ma si. Ah, mais de toutes les façons moom mooy présenter bilan am demee. Bu fekkee ne bëgg na réew mi doxee nii tamit, après mu présenter ko nii tamit, y a pas de problème. Bu fekkee benn mandat la bëgg aussi, y a pas de problème. Bu fekkee dafa bëgg moo Ousmane yëpp ñu ànd ñoom ñaar tamit, réew mi continuer nii, après Sénégalais yi buñ ciy tirer toutes les conséquences, ñoom ñoo xam lu ñuy def ëllëg yi tamit. Ba léegi waree ba moom mooy xool.
Ci ñetteelu ponk bi, on se rappelle tous de coowal West African Energy, 8 milliards yi nga xamante ni xëy na moom la ñu doon toppee Samuel Sarr. Ahmed, daa mel ni daal justice bi amul zéro preuve ba Samuel, il s'en sort carrément victorieux.
Oui, comme ni ma ko tàmm waxee, 11 at Pastef di jiiñ, di topp ay nit, mosul indi preuve, mosuñoo condamné kenn. 11 at ba ñu sosee Pastef ba léegi, te loolu moo nekk di woy ba léegi. Saa yi ñu xëyee, yoon di gën a wan ne ñañ doon tuumaal ak ñañ doon taqal ak ñañ doon wax wax ju ñaaw, di leen jiiñ ay sàcc, saa yi ñu xëyee yoon di leen gën di setal. Te booboog léegi amul benn yoon boo xamante ne nee nañ nañu taxaw seetlu lii nga xamante ni moom moo nekk di xew Sénégal. Léegi la ñuy wax crise bi nga xam ne dem na ba laal GAB yi ak banques yi, alors que ku mel ni Samuel Sarr dañ ko jiiñ ne dafa jël lu tolloog ñaata milliards ci sax?
8 milliards.
8 milliards.
Mais Samuel defuñ ko sax assignation à domicile.
À domicile.
Oui.
Plus bracelet électronique.
Plus le bracelet.
Oui, ak bracelet moom ak lat ñoo yem ka ak Pape Malick Ndour. Donc mu nekk situation boo xamante ni pour man économie réew mi, ingérence am na ci, cuune am na ci, mais li ñu gën a sonal, ce sont nos champions yi nga xamante ne nii dañ daan taxawu réew mi lu bari ci wàllu économie, ñu jàpp leen ci kaso bi, ñii ñu bloqué seeni compte, ñii ñu teelee na def seeni activité convenablement. Ku mel ni Ablaye Sylla, ñu bloqué léppam, finalement mu génn réew mi. Ah, ñu ci baree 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 bare, Dan Sarr, Khadim Ba, ñoom ñëpp boo leen jàppee ci kaso bi.
Malade depuis un mois. Arrêté ay visitam.
Mais mën nga wax ne 50 % de l'économie moom nga jàpp ci kaso bi, parce que ñii ma lim nii, boo leen génnee ci économie Sénégal, Surtout domaine privé bi ñu nekk. Pratiquement téye nga lu mu tolloo 50% ci réew mi. Booleeg nag médias yi nga xam ne ndar képp nga leen téye lu baree bari lu ñu waroon a am ci wàllu publicité lépp, RTS ngar dajjoo na ko, ñu jël leneen la ca des ci wàllu subvention nga bañ leen ko jox. Seen contrat yi ñu amoon ñoom ak état du Sénégal avant Macky Sall di dem, nga bañ koo régulariser. Donc loolu lépp soo ko boolee, day normal économie bi daal di am problème, gerte gi daal di lamb, soble bi daal di nëb, pomme de terre bi ñu jox ko fas yi ñu lekk ko. Lii mooy situation bi, te conclusion bi lii rek la mën a joxe, parce que on se pose beaucoup de questions, mais soo demee ba ci biir da ngay xam ne c'est normal ñu dund lii ñuy dund. Parce que borom barke yi nga xamante ne nii dañ daan joxe xëy, dañ daan joxe li nga xamante ni moom mooy ndimbal, dañ daan jàppale état. État di leen yoreel bor, ñooñu lañ jël ne leen ràpp ci kaso bi.
Yi nga lim léegi yëpp de, cocktail bu garaaw la, explosif.
Non, mais c'est dangereux. Man waxoon naa fii Fall, xam nga Fall Ndiaga ci tëjum banque la wax. Man depuis commencement maa ngi leen di wax, di ngeen gis ku yëy ay baaraamam, ngeen yaakaar ne day macc baaraam yi, fekk da koy lekk.
Yàlla buñ fa yegg nag moom foofu moom.
Waaw, baax na, na lii continuer.
Foofu moom na xalaatkat yi, parce que fii ci Sénégal nag, il faut dire qu'on a des têtes pensantes, am nañu ay boromi xam-xam yoo xamante ni nii réew bu tollee ci crise économique wala mu toll ci situation financière bu horrible, boromi xam-xam yooyu danañu ñëw proposer des solutions pour xool naka la ñuy remonter réew moom.
Gis nga Nafi,
Kon màttum baaraam moom, yàlla buñ ci yegg am.
Nafi.
Borom xam-xam yi am nañ fi de, mais ñii dañoo soxlawul xalaat bi.
Mais li ma ko bëgg a wax en d'autres termes pour mu comprendre, parce que Nafi yenn saa yi foog nga wax moom wax mbedd mi quoi.
Nga
Maanaam ay ngaaka bu ñu jiit.